Mbokk yi, jërë ngeen jëf, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Coow diggante armée bu Sénégal ak bu Gambie ca dëkk bi ñuy wax Tranquille, nekk ci frontière ba diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie. La ko waral nag, benn kilifa bu armée bu Sénégal moo doon dem ca Tranquille, waaye armée bu Gambie tere ko, ne ko du fa dugg, ndaxte dëkk ba dañoo jàpp ne daal dëkk boobule di Tranquille ci Gambie la bokk. Noonee la coow li jógee diggante ñaari armée yi. Ñii ñoo lank, ñoo bañ. Fa mu tegoon tànkam ba léegi jógu fa. Nee na dana wàcc ci mbedd mi ni ki tey jii ci ngoon, donte préfet bu Dakar tere na leen ko. Ci suba nag la ñu seqoon ak ndas la ñu seqoon ndajeek taskatu xibaar yi, ne daal fa ñu ŋànk daal du ñu fa bàyyi. Ñu ne nag dogal gi préfet bi jël daañu ko kalaame ci kanamu attekat yi. Xibaar la bu ñu nangoo sànq ci Youssouf Mbow, bokk ci gaayu Khalifa Sall yi. Nee na ay garde pénitentiaire dañoo bundu xataal docteur Babacar Diop mi nekk si kaso bi ci jamono ji. Ci suba la ko demoon seeti, fekk kook métitam. Yëgal nañ ko sax ay avocat am. Nee nañu daañu ci addu. Luc Nicolaï bi nga xamante ni dañu ko tegaat loxo démb, jëlee nañu ko kees sànq yóbbu ca Mbuur. Mbirum drogue ba ca Lamantin Beach moo tax ñu tegati ko loxo gannaaw ab mandat d'arrêt ba nga xamante ni mu ngi tukkee woon ci cour d'appel bu Saint-Louis jëmee ci moom. Kenn ci ay avocat am ne acharnement bi ñuy def ci kiliyaanam daal métti, neexu ko benn yoon. Nañu bàyyi doomu jàmbur bi mu liggéey, la maître Baboucar Cissé xamle. Daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Biti réew, Binta Diallo, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Barthélémy Ngom.
Waaw, demal.
Diggante président Ghazouani ak Ould Abdelaziz ca Mauritanie mi ngi gën di yàqu. Ould Abdelaziz dëggal na ko gannaaw conférence de presse bi mu amal sànq ca Nouakchott. Diggante wala boog dinañ déglu président bu Niger Mohamed Issoufou. Nee na réew Afrique yi tey la ñu gën a soxla armée bu France ci jamono gi nga xam ne ñi ngay xaar président Macron tey jii ca ngoon mu war a egsi ca Côte d'Ivoire.
Yaatal gi ci kanam soxna Binta Diallo. Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Tàggat yaram, lu ci gën a fës?
Wàllu football danañ ko dal di waxtaanee ak démission président lii di équipe bi nga xamante ni moo di Mbour. Ñoom jàppale ni nag ni ki démb la Saliou Samb dal di tekkil ndombal tànkam ci club googule di Stade de Mbour. Gannaaw loolee nag am na ñi nga xamante daal yëkkati nañ ci ay kaddu. Leneen li nga xamante ne fas nañ ko waxtaanee tamit ci xibaaru tàggat yaram yi moo di wàllu basketball ak tournoi bi nga xamante ni wala boog tirage au sort bu préqualification bu FIBA Afrique bu atum 2021 ci Kigali lañ koy daal di amal ni ki tey jii. Yëf nag am na ay coppite yi nga xam ne daal indi nañ ko ci procédure bi. Loolu yëpp nañ ci ànd ak Soda Thiam ci kanam tuuti.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. Yéen kay daañu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM ñuy waxtaanee dossier yu tàng yi nga xamante ni daal ñu ngi ci loxoy Macky Sall ci jamono ji. La ko waral di mobilisation bi ngir rek ñaawlu yokkute gi, yokkuteg njëgu courant bi ak it li nga xamante ni moo di campagne um njaayum gerte gi yi di ay dossiers yu tàng yu nekk ci tableau njiitu réew mi Macky Sall. Waxtaan gi ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo faree ci machine. Coow diggante armée bu Sénégal ak bu Gambie ci dëkk bi ñuy wax Tranquille. Tranquille mu ngi nekk ci frontière ba diggante ñaari réew yi, Sénégal ak Gambie. La ko waral nag, benn kilifa bu armée Sénégal moo fa doon dem, armée bu Gambie tere ko ne du fa dugg, ndax dañoo jàpp ne dëkk boobu di Tranquille ci Gambie la bokk. Lamine Ba, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ci détail, lu xew?
Waaw, ni nga ko waxee daanaka noonu la demee. Am na ab kilifa bi nga xam ne nag mooy bokk ci l'armée bu Sénégal ci liggéey bi nga xam ne nag moom lañ defal di des ca frontière ba ngir delloo fa kaaraange gi. Dem na nag fa nga xam ne nag moo di Tranquille ngir dem nemmeeku askan wa, waaye it ziar ki nga xam ne nag moo di njiitu dëkk ba nekk ca Tranquille. Bu mu fa yeggee nag fekk fa l'armée bu Gambie, ñu tere ko ngir mu dugg ci biir dëkk boobee. Loolu nag jur coow loolu diggante l'armée bu Sénégal ak l'armée bu Gambie, ba tax na ay baat sax jip donc ci diggante bi. Waaye nag ñaari njiit yi sax, mooy bu l'armée bu Sénégal ak ki nekk ca wet côté Gambie bi, dañoo mujjee woote ab waxtaan sax ngir xool nan la ñuy def ba coow loolee ñu mën ko fay. Donc noonu la ñu mujjee def waxtaan, ci waxtaan la ñu mujjee ngir coow li ñu mën koo teg ci suuf. Ñi nga xam nag ñoo di waa direction des relations publiques des armées, buñ jokkoo ak ñoom dëggal nañu xibaar bi, waaye nee nañu daanaka loolu nekkul coow li nga xam nag am na Doole coow li nga xam ne nag la dañuy faral di ko nemmeeku saa su ne ci frontière ba. Tranquille nag, Barthélémy, li nga xam ne nag mën nañ ko ci yokk mooy dëkk la bi nga xam ne ñu ngi koy xëccoo Sénégal ak Gambie ci jamonoy crise Casamance bi ba léegi, ku nekk di ràcc ñu jëmale si kanam ne yaa ko moom. Ba tax na jamono ji jàpp nañ sax ñu ne waa CEDEAO la ñu bëgg ñu ñëw fa amal li nga xam ne nag moo di tracé frontière bi, ba nga xam ne coow yi ni mer nañ ko fa mën a moytandi ngir mu mën a fa jur musiba. Barthélémy, loolu lañ mën a jàpp ci li nga xam ne xewoon na ca Tranquille donc tey ci suba.
Tey ci suba, Lamine Ba, jërëjëf. Mu du doon ñëwaat rek ci li xew diggante armée bu Sénégal ak bu Gambie niki ci suba foofule ci dëkk bu ñuy wax Tranquille, nekk ci frontière wu ñaari réew yi. 6 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar la bu nu nangoo sànq ci Youssouf Mbow, bokk ci gaayu Khalifa Sall yi. Nee na ci suba dafa demoon seeti docteur Babacar Diop mi ñu jàpp moom ak Guy Marius Sagna ak ñeneen. Waaye nee na daal ba mu yeggee ci la ko Babacar Diop ne daal ay garde pénitentiaire ñoo ko doon bundu xataal. Mu yegg fekk kooku méttitam. Ñu teewlu seedeem.
Dama seeti woon tey docteur Babacar Diop ci suba, ñuy waxtaan, mu ne garde pénitentiaire, ñeenti garde pénitentiaire dañoo ñëw saaga ko. Biñ ko saaga, mu fayu, garde pénitentiaire yu dóor. Ñun nag li ñuy attiré suñu attention mooy moom moo ak administration pénitentiaire ñoo fa nekk. Dañu jàpp ne que état de droit bi Sénégal nekk bafoué nañ ko, mais amuñu droit quand même continuer di jàpp un prisonnier ba ci biir di ko bund xatal, di ko saaga, di ko dóor, parce que loolu su fekkee ni continuer, lépp loo xam ne ni que dal na docteur Babacar Diop, dañuy jàpp ni administration pénitentiaire mooy seul responsable de cela. Nit mën na nekk prisonnier, mais dignité mën nañ ko bañ a bafouer. Te loolu la ñu xamoon d'ailleurs ci droit sénégalais, loolu la ñu xam ci administration ak professionnalisme bi ñu yaakaaroon ci garde pénitentiaire. C'est pas parce que prisonnier la que dañ ko war a saaga, c'est pas parce que prisonnier la que dañ ko war a dóor. Dañ nañ ko bundu xataal maa napp ko ba beneen yoon keneen du amati fit dugg foofu. Ñoo ngi nax seen bopp, parce que li nga xam ne ni que moo tax nit ñi di jóg di xeex, loolu dafa dépassé suñuy personne.
Mu nekkoon kàddu yi Youssouf Mbow demoon seeti docteur Babacar Diop ci suba. Waa administration pénitentiaire nag nee nañu bëggaguñ ci do loolee, duñ ci wax ndax yëgaguñu ko. Lu ci am moo di ñoom ay enseignants yu nekk université, ñoom it demoon nañu ko seeti, fekk kook méttitam ba yëgal nañ ko sax avocat wam di maître Moussa Sarr. Sànq jokkoo nañu ak moom, waaye moom nee na ndegam newul Dakar du ci mun a yee yàbbi. Al dimanche lay ñibbisi, te bu ñibbisee dana dem seeti kii di docteur Babacar Diop. Su ko defee dana am ab déclaration boo xamante ni dana ko def ci mbir moomule. Tey ji waa ñoo lank ñoo bañ, ñooñu nga xamante ne ñu nga ca kaso ba sax ci collectif boobu la ñu bokk. Tey jii nag woote waat nañu beneen ab ndaje. Préfet bi tere na leen, waaye ne ñu duñ ca dal, daañu manifester ba Samba di ca Demba. Ni ki ci suba la ñu ko waxaat ci ab ndaje goo xamante ni seqoon nañu ko taskatu xibaar yi. Nee nañu bu ñu julee juma ba noppi rek tàmbali rassemblement. Kumba Sanjaan Fay.
Collectif ñoo lànk ñoo bañ dem ci yoon ngir boole ji arrêté préfectoral bi ñu neenal ko. Préfet bi moo newut ci yoon bu teree seen marche yooyee. Bentaleb Sow kenn la ci boobule collectif.
Jox na ko juge des référés, am na 8 jours pour mën a dem prononcé wu ci mbir moomu noonu. Léegi moom dina ko annuler, loolu lañ jàpp. Ñun nag dinañ ko topp, incha Allah.
Gannaaw génnub préfet bu Ndakaaru Alioune Badara Samb mi jàpp ne jiixi jaaxa ak ñàkk leer dafa am ci déclaration yi ñu def te bokkut te ñenn rek def ko, seen tontu di waaw, am nañ ci droit, yoona leen ko may.
Benn bi mooy place de l'Obélisque, jagleel ko su suñuy maam yi, suñuy yaay yi, suñuy papa yi. Ñu ne waat nañ demandé waat beneen place, moom mooy place d'Indépendance. Dem place d'Indépendance, demuñu fa pour xeex police.
Bu dee ne réew mi dafa yëngu, ñu salfaañe jàmmub askan wi, ki ko sooke du kenn ku dul kilifa gi. Ñoo lank ñoo bañ na mut benn yoon dellu gannaaw ci doxub ñaxtoom yooyee.
Beneen yoon dinañ demandé waat ay 10 lieu yoo xam ni dinañ fa nekk, parce que pare nañ fa. Du ñun ñoo fay nekk, Sénégalais yi ñoom ñoo fay nekk. Sénégalais yi ñoo nekk seen biir kër, mu am lu leen metti, ñooñu ñoo génn. Te tey tong tey pare nañ. Ñu jullee juma ba pare, dinañ dem place de l'Indépendance à 15 heures pacifiquement. Andiwuñu ay gànnaay, andiwuñu dara. Suñu xol bu metti la ñu andi pour jébbal ko ko. Te ñu ngi woo Sénégalais bu kenn toog seen kër ne ni lii bokkuñu si.
Bërëb yi ñu na ma amalee doxub ñaxtu yooyee, ay takku dara nga koy wëx. Mbir moomee tiitalul benn yoon collectif ñoo lànk ñoo bañ.
Benn xaar xaar ma Yàlla, amuñu ci lenn luñ ci ragal. Ñun ñoo nekk ci dëgg, parce que yoon moo ñu may ne mën nañ ko dem defi.
Donc amul leneen luñ ciy ragal.
Collectif bi ji ñoo lank ñoo bañ nañu muy taw mbaa muy naaj daañu manifester ni ki tey jii ci ngoon. Njiital mouvement Force Citoyenne naka noonu it ñaawlu dogal gi nga xamante ni préfet bu Dakar jël na ko tere marche ba. Parce marche bi ñu na moon a amale fële ca Place de l'Indépendance. Moom Mariama Bousso nee na argument yi préfet bu Dakar joxe ngir daal di tere marche bi tegewul ci lu dëgër. Moo nekkoon gan ak RFM Matin tey, moom Mariama Bousso.
Ñuy laajte lan moo tax préfet bu jotoon 10 déclaration sa, lu tax mu tànn ci moom bi nga xam ne moom moo ko neex mu nangu ko, ya ca des mu bañ ko. Ñuy wax ne préfet dafa wax ne Colobane la nangu, lànk bu Dakar. Ñu jàpp ni lànk boobu préfet lànk daf ko làqatu ci ginnaaw arrêté Ousmane Ngom bi nga xam ni conseil cour suprême nee na teguwul ci yoon parce que dafay violer suñu constitution. Ñuy wax ne Sénégal war nañu weesu foo xamante ne saa su nekk dañuy wax ci waxu arrêté Ousmane Ngom. Sénégal warta am ñaari gox yoo xamante ne bii dafa gën bi ci des, ndaxte comprendre ñu lu war a tax ñi dëkk Dakar gën ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk Colobane. Ñuy wax itam ne jot na tey fi Sénégal toll ñu dépassé genre interdiction yooyu. Te préfet bu fekkente ne dem na ba jotoon 10, waroon naa mën a laaj nit ñi ban moo leen ci gënal, mais du moom moo war a tànn ban lay nangu ak ban lay bañ. Loolu itam ñu ciy woo Sénégalais yi ñu àtte ba xam préfet li mu def jaar na yoon wala jaarul yoon. Jàpp nañu ñun préfet dafa violer loi bi, violer constitution bi comme à son habitude. Ñuy wax itam ne xeex bi ñuy xeex muy xeexu courant bi du xeex boo xamante ne xeexu opposition la wala xeexu société civile, xeexu askanu Sénégal yépp la.
Ñi déposé déclaration yi, du ñoom itam dañoo def erreur may préfet ab porox ndol?
Ñi déposé déclaration bi amaana mën na am njuumte la ci ñoom, mais loolu itam dañ ciy profité di leen wax ne leen ñoom ay citoyen la ñu wax la ñu doon, ay activiste lañu. Ñu leen di wax ne leen xeex bi ñuy xeex Sénégal bi ñuy xeexal Sénégal mënuñu ko gën a bëgg politiciens yi nga xam depuis 60 ans ñu ngi fi di ko xeex.
Mu nekkoon Maïmouna Bousso, Maïmouna Bousso, njiital mouvement Force Citoyenne. Ma fàttali leen que moo nekkoon gan ak RFM Matin ni ki tey jii ca Place de l'Indépendance. Foofu nag daanaka foo tourné dajeeg alkaati, alkaati yëpp nga fa, ay pick-up yu fees dell ak ay homme de tenue ak yeneen i woto ñu nga ñu taxawal ci mbedd yi nga xamante ni daal ay mbedd yu am solo la te wër Place de l'Indépendance. Ñëpp daanaka ngannaayu ba fees dell, muy loo nga xamante ne ñaxe yoon centre ville ñaawlu nanu ko ba noppi ñaawlu dogal gi nga xamante ni waa collectif bi di Ñoo Lank Ñoo Bañ jël nañu ko, ne daal dañuy manifester ak lu ci mën a am. Ñu ànd ceeg Papa Balla Gueye.
Ay policiers yu bari fépp foo tourné ci biir Ndakaaru, daanaka yoon yi nga xam ne moo jëm ci Place de l'Indépendance yooyu yëpp la ñu daal di taxaw. Daanaka ku ci nekk ma ngay taxaw sànni ay gëtam fu sori, donte ay waxtu rek des ngir ñi nga xam ne ñooy collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ daal di ñëw dajaloo fi nga xamante ne mooy Place de l'Indépendance ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum yokkum courant bi, waaye itam fexe Guy Marius Sagna ak i ñooñam ñu daal leen di bàyyi. Mu yàkkamti lool moom nag mu ngi ñaawlu bu baax a baax manifester gi nga xam ne moom la ñu bëgg daal di amal ci biir centre ville bi ak lépp li nga xam ne mën na cee tukkee.
État de droit lañ nekk. Su préfet ne kenn du fi manifester, waruñu fi manifester. Boo demandé, dëkk bi yaatu na, Dakar yaatu na, Sénégal yaatu na. Pour wax ni lii d'accord ma ci rek, mën nga ko defee fu nekk. Pourquoi war ñëw place de l'Indépendance? Nit ñaa ngi liggéey, bàyyi seen ay liggéey, bàyyi seen soxla. Bu ñu fi ñëwee ay nervi dugg si wala ay bande dugg si, toj oto jàmbur yi, yàqal liggéey jàmbur yi, donc day indi problème. Man daal d'accord naa si présence policière bi, dëgg Yàlla.
Teewaayu police goo xamante ne daanaka ku ci romb daal di ci sànni kaddu. Alassane Seck nag mu jàpp ne xelam dal na tey ji gannaaw ba nga xam ne collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ dañoo fas yéene daal di ñëw amal ay manifester buñ jullee ba pare.
Sama xel dafa dal parce que boo gisee ñu ñëw toog nii rek mobiliser wu coin bu nekk des deux policiers, bon, peut-être ñoom am na renseignement yu ñu am.
Ay grenade lacrymogène, casque, prothèse, bépp jumtukaay la ñu daal di jël ngir daal di fexe ba nga xamante ne kenn du daal di manifester fi nga xamante ne mooy Place de l'Indépendance, donte itam kilifa yi ñoom ñëpp wàcc nañ ci terrain bi. Jamono ji nag kenn mënagul a xam gan lim la ñu daal di dajale ci ay takku der ngir daal di fexe dakkal manifester googu nga xam ne jamono ji boo moytuwul Place de l'Indépendance dina yëngu.
Place de l'Indépendance googule, Papa Balla yaa ngi koy wax, foo tourné dajeek alkaati, muy di ab dispositif boo nga xamante ne daal teg nañ ko di xaar nag ñi ngi woote manifester tey te ne sañta bañ daañu ko amal. Ñoom waa Ñoo Lank Ñoo Bañ ne bu ñu julee juma ba noppi ci la ñuy tàmbali di dajaloo.
Luc Nicolaï bi ñu teg loxo démb, jëlee nañ ko sànq Thiès yóbbu ca Mbour. Mbirum drogue ba ca Lamantin Beach moo taxati ñu jàppati ko gannaaw ab mandat d'arrêt bu bàyyee ko woon ci cour d'appel bu Saint-Louis jëmee ci moom. Mandat d'arrêt boobu ñu ngi ko lancé woon 24 ci weeru octobre ci atum 2017. Kenn ci ay avocat am nag di maître Baboucar Cissé ne daal lii kenn mostu koo gis, ndaxte mandat d'arrêt boo xam ne 2017 ba nëgë nii jëfeewoo ko, nit ki yëngu rek ne taxawal na combat nga ne ko kirtim yóbbu, dafa mel ni acharnement la. Ba tax na moom avocat bi nee na nañ bàyyi doomu jàmbur bi mu liggéey. Ñu teewlu ko.
Mandat d'arrêt bi, c'est-à-dire 2017 la woon, octobre 2017 la ko cour d'appel décerné woon, parce que dafa tegoon daan Luc Nicolaï 5 ans, maanaam 5 at yoo xam ne benn at bi du ko tëdd, mais 4 at yi dina ko tëdd. Mais ce qu'il faut retenir mooy bon, moom déjà tëddoon na 2 at, donc depuis affaire bi am depuis octobre 2012, donc bénéficié woon na libération conditionnelle. Dossier bi nit ñi fàtte woon nañ ko, mais lu tey xel mooy bu mu def tout ba ficeler combat Modou Lo Ama Baldé, parce que amateurs yi lamb yi ñoo ko laaj, parce que lamb bi fu mu nekk nii dafa suuf. Donc moom muy bëgg a deqi lamb bi, ñu ñëw di ko di rappeler wu ne que am na mandat d'arrêt boo xam ne depuis octobre 2017 lañ ko lancé woon. Acharnement la, il faut que quand même acharnement boobu ñu arrêté ko, parce que c'est moi en fait franchement mënuñu continuer yi nit koo xam ne opérateur économique la, nit koo xam ne moom dawul demul fenn, mi ngi liggéey, mi ngi daan dooleem, donc di dimbale ay sénégalais. Moom place am du kaso, place am ci monde économique bi la. Thiès moom dafa exécuter mandat bi. Léegi ñun ñu ngi nii ci buntu tribunal. Léegi nag moom dinañ gis procureur bu Mbour, parce que moom la ñu jëbbal mandat bi pour mu exécuter ko.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci tiis bi ca Mbalaxaan. Mbalaxaan dëkk la bu nga xamante ni mekk mu ngi nekk ci commune bu Ndiaganiao, ci dëkkub kii di Georges Déthié Diop. Foofu nag dañ fa fekk koo xamante ni war na toll ci 90 at, mu ñàkk bakkanam ci suba. Néew ba nag sapeur pompier daal dina ko jël yóbbu, waaye gendarmerie ubbi na ci ab enquête. Ñu àddu ci réunion bi nga xamante ni ministre yu Union économique monétaire ouest africaine ubbi nañ ko niki tey jii ci suba. Ñoom nag ñu war a càmbar rapport bi nga xamante ni moo ñeel koom-koom yi réew yi nga xamante ni ñoom ñoo seq UEMOA, perspective financière yi it nag noonu. Ñu ànd ceeg Amadou Sabarba. Amadou Sabarba du ñàkk daañu ci ànd ak moom ci réunion bi nga xamante ni ubbi nañ ko niki tey jii ci suba. Mu ñeel nag ministre yi nga xamante ni ñoom ñoo seq réewu UEMOA yi nga xamante ni daal dañuy xool natt koom-koom réew yi nga xamante ni ñoo ko seq. Daañu ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Nees tuut ñu wéy ak yéen ci xibaar yi. Kon nag wéy ci xibaar yi gannaaw ba 18 bootoo ci benn waxtu, ñu tàbbi ci xibaar yi biti réew yi. Binda Diallo, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, aca biti réew ñu toore ñu tàmbalee ko ca Mauritanie nga xamante ni nag diggante njiitu réew mo yawoon di njiitu réew ya di Ghazouani ak Ould Abdel Aziz, dafa mel ni daal diggante nga diggante ba mu ngi gën di ñagas.
Waaw, ki ko dëggal sax moom mooy président wala ka fa nekkoon président de Abdel Aziz. Sànq la amal conférence de presse ca Nouakchott. Moom nag nee na fu mu nekk rek la nekkaat, ndax nag du nangu ki ko wuutu ci nguur gi bëgg itam contrôler parti bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi. Parti bi nee na moom si boppam moom moo ko créé woon. Dañu koy déglu moom Abdel Aziz ci micro Mohamed Diop, suñu correspondant ba nekk ba ñu toogal ca Mauritanie la ñuy déglu.
وتعرفوا كاملين عن الدستور.
Sartu réew mi ak yeneen loi yépp day tere ki jiite réew mi jiite itam ab parti politique wala mu ne ci bureau buy jiite parti bi. Su ngeen gisee nag ma dellu si, ñëwuma ngir dugal sama loxo ci mbiri nguur gi. Loolu yàgg na ba ma ko leeralee. Li ma indi kay mooy parti bi ñu taxawal, ay nit ñoo xam ne bokkuñu ci bëgg koo yàq, bëgg feetam tër loo xam ne tegut ci yoon. Bu dee nag sama ëllëgu politique, dinaa woy di def politique ci biir parti bi nga xam ne gis ngeen ni mu demee. Yàlla sax buñ ko tas, wala ma def politique ci yeneen anam.
ما هو الرجوع للرئاسة، الهدف منها المشاركة في ترسيخ الديمقراطية في البلد، هذا هو.
Wax ci leneen, Binta Diallo, Emmanuel Macron, njiitu réew mu France, tey ci ngoon ca Côte d'Ivoire la jëm.
Visite d'état yu 2 fan tey jii si ngoon ña ngi koy xaar moom président bu réewu France ca Côte d'Ivoire. Bokk na ca nag lu tax mu gën a ñëw mooy dëgëral wàllu kaaraange gi mu séq ak Côte d'Ivoire, naka noonu itam seen relation ci wàllu politique. Amadou Sabar Ba.
Ginnaaw bi mu ko amalee Tchad ci atum 2018, Emmanuel Macron dina passé li nga xam ne mooy feetu Noël yi ci force française bu Côte d'Ivoire, nekk ñaareelu contingent bi nga xam ne sax moo nekk fii ci Afrique gannaaw bu Djibouti. Moom président bu France boobu dina amal ay waxtaan ak militaires yi nga xam ne sax ñoom ñoo participé woon ci opération bi nga xam ne sax lu tolloog 13 soldat ñàkk nañ ci seen bakkan ci novembre bi ñu génn ca Mali. 2018 nag, lii di feetu Noël bi ak ñi nga xam ne ñooy takku der yu France yi dafa fekkoon dëkk bi nekk ci benn crise ak gilets jaunes yi bi nga xam ne sax yëngaloon na bu baax ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron. At bii ñu nekk tamit, président bu France mi ngi dund yooyu la jafe-jafe ak grève yu ñu nemmee ko ci wàllum transport bi. Boobeeg léegi toll na ci 16 fan. Loolee sax xaw a sooxe li nga xam ne mooy vacances Noël yi. Li nga xam ne mooy situation bu Sahel soxal na lool visitu Emmanuel Macron bi nga xam ne sax dina jaar ci dimanche bii ñu jëm fële ca Niger pour waxtaan ak naataangoom bii di Mouhamadou Issoufou balaa ñuy door sommet bi nga xam ne dinañ ko amal ca France ci 13 ci weerum janvier atum 2020 bi, dirigeant yi nga xam ne ñoo nekk ci juróomi dëkk G5 Sahel.
Amadou Sabar Ba, Binta Diallo, xam nga fan ci fan yi moom bari na ci réew yoo xamante ni dañuy ŋaññi teewaayu armée bu France ci seen suuf. Waaye nag réew yi seq G5 Sahel nee nañu Barkhane daal baax na ci ñoom.
Waaw, ki ko wax nag mooy président bu Niger. Tey jii ci suba moo doon invité RFI ci Mahamadou Youssoufou. Daal dina wax ne réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Sahel bi tey la ñu gën a soxla armée bu France muy Barkhane. Dañu koy déglu ci micro RFI, ay kàddoom Amadou Sabar Ba moo ko tekki.
Je pense pas qu'on soit arrivé à.
Yaakaaruma dakkal liggéey bi nga xam ne Barkhane mi ngi koy def, ndax tey lañ gën a soxla Barkhane ak allié yëpp sax, te loolu laa gëm. Ñi nga xam ne ñooy nekk di ñaawlu teewaayu force française yi dañoo xamul rek ne budul woon ñoom, xëy na tey ji Mali terroriste yi ñoo fay dogal ak fi nga xam ne mooy Niger. Ñi nga xam ne nag ñooy nekk di wax ci réseaux sociaux yi, maanaam internet beeg yu ni mel, ak ñi nga xam ne sax ñoo nekk ci mbedd mi di wax, te man sax damaa gisul benn ndaje bu ñu amal, en tout cas fii ci Niger gisuma ko, ndax ñun lii ñuy def dañ koy defal ngir àdduna bi yëpp, ndax ñi nga xam ne ñooy waa France dañoo comprendre lu ni mel, te li nga xam ne mooy ay wi mën na dal yeneen dëkk, te loolu tax ñu gën a bëgg ak njàppale ci yeneen dëkk yi nekk ci Europe ngir mën a xeex ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique di def ñaawteef yi.
Nous avons besoin à ce que d'autres Européens les rejoignent.
Di yem ak yéen fii xanaa ci xibaaru biti réew yi.
Aca, yewi nañ la.
Ok, jërëjëf.
Ma yeew Cheikh Tidiane, noo def? Nga nangu ma yeew la rek.
Dama ni boo ma yeewoo mu fi taxu sa kaw te du baax. Waaw kay, baa ma rek may dem noonu.
Cheikh, amoo doole.
Si jàmm, nekk si jàmm.
Amoo doole.
Baax na.
Acca.
Acca.
Tàggat yaram, ñu doore kook coow la ca Mbour, ca stade de Mbour, gannaaw ba kii di président ba tekkil ndombol tànkam, di Saliou Samb. Fi mu ne nii nag am na ñoo xamante ni daal stade de Mbour moo dee ci seen i xol. Ñu ngi koy ŋàññee, koy attaqué.
Ñoom de démb dal nañu amal ab réunion ngir daal di kon bokk waxtaanee lu ni mel. Nettali geek Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw 9 at ci bopp Stade de Mbour, njiit bi daal na bàyyi.
Samay doom ñu ngi màgg, Facebook bi lu nekk lañ fay wax. Tout ça parce que seulement je suis le président du conseil départemental de Mbour. Te ñun ñëpp dañoo am ay velléités pour jël mairie Mbour bi, di yàq ay der, di wax rek loo xam ne dara amu ci. À un moment, je me dis que naa bàyyi équipe boo xam ne ñëpp ko moom, mais du teree man en tant que doomu Mbour koo xam ne Yàlla may na ko as tuuti, Stade de Mbour du ma ko seetaan, mais responsabilité du ma ko amati. Lu ma ci mën a def sama alal dinaa ko ne di ko ci def.
Saliou Samb di xamle ni lépp li nga xam ni def na ko wala amoon na ko ci club bi, bàyyil na leen ko.
C'est vrai que sax def naa ci 900 millions, am naa ci ay parts yëpp, te ñoo ma waxoon ne jël ko ay parts. Ñoom en assemblée générale ñoo toog ne ma: président, jox nañ la 80 % des parts du Stade de Mbour, mais malgré cela.
Ki fi nekkoon njiitu Stade de Mbour di xamle ni ci 9 at yi bilan bu baax la ci def.
Ba mu nekkee deuxième division laa ko jëlee, andi ko ba mu gagné coupe, jox ci ay moyens bis boo xam ne kenn amu ko fi, jox ci taxawaay boo xam ne Stade de Mbour ko gis xam ne équipe bi am nañ ay moyens derrière, manqué wuñ dara, avec un budget de presque de 120 millions boo xam ne 15 millions la la maire bi di jox, li des yëpp yaa ko jëlee sa poche en bénévolat, di xañ sa famille, di xañ sa bopp.
Saliou Samb di xamle ni fi mu ne nii liggéeyam ak njabootam la fas yéene tal. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Ñu daal di wax ci beneen équipe bi nga xamante ni ci Ligue 2 bi lay daal di évoluer, te mbébétam mooy fexe ba daal di retrouver waat li nga xamante ni moo di Ligue 1 bi, moo di waa Guédiawaye Football Club. Ñoom nag fi mu toll nii, Barthélemy, ci wutum koppar la ñu toll. Fan yi la weesu woon sax daal nañu amal benn soirée de gala mi nga xamante ni ay levée de fonds lañ doon def ngir fexe kon bokk nañu am ay koppar ngir mën a jàppale cette équipe. Ci xayma sax 20 millions de francs CFA daal lañ fa promettre woon, waaye chèque yi daal fi mu toll nii dafa mel ni lu yéex.
Waaye am na yenn yi nga xam te ne ma ngay daanu ndànk-ndànk. Ñu ànd seeg Salif Sow.
Jàppal ma jàpp bi daa war a gën a fës, ku nekk dugal ci loxoom ndax Guédiawaye FC mën a dem ci nu mu gënee gaaw. Abdou Khafor Touré moo wax noonu ginnaaw moom ba mu defee loxoom ca mbir ma, maanaam la mu diggee woon ci ay koppar samedi bee weesu ci soirée ba de gala ba joxe na ko, chèque bu 1 million la génne teg ci table ji.
Kenn sexaluñu woon lem bi ñuy jël engagement bi, donc li ci toppoon mooy ñëw respecté ko, jàppale leen, parce que ñu ngi ci liggéey bi, soxla nañ ko. Donc ñuy ñaan responsable yëpp ñi nekk ci dëkk bi, population yi, vraiment ku ci nekk sa wërsëg li la Yàlla wërsëgal nga am loo ci jàpp, jàppale club bi, parce que club bi ambassadeur dëkk bi la. Dëkk bi am na talent yu fi nekk, am nañ infrastructure, am nañ lépp pour rayonner dans le football sénégalais.
Ngir dëkk bi gën a mën a dox doxal, faw ku nekk jàpp ci club bi nga xamante ni moom mooy teel drapeau dëkk bi di ko yóbbu fu nekk. Am na yeneen doomu Géejawaay yoo xamante ni joxe wote woon nañ seenu kàddu ca soirée ba, ñu ngi xaar nag la ñu waxoon ñu jëfee ko. Abdoulaye Sall moom mooy président Géejawaay association.
Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñi jëloon nañ fay engagement, ñëwoon nañu jël ay engagement. Am na ci ñoo xam ne ñi wax dëgg Yàlla commencé nañu di def ni moom la ñu waxoon ñoo ngi koy def. Suñu objectif moo di ñun wóor nañu ni gëm nañu ni ñi nga xam ne joxeeguñu seeni engagement dinañ ko joxe, ndax ñun ci suñu bopp boobu ba léegi demaguñu ci ñoom. Kon bu ñu demee ci ñoom, yaakaar nañu ni loolu ñu waxoon ne dinañ ko def, dinañ ko def, incha Allah.
GFC ngir mu demaat ci Ligue 1 bi ci nu mu gënee gaaw, ay moyens la nekk di ut nii ndaxte moom moo ko manqué jamono ji. Salif Sow, Guédiawaye ngir rajo Futurs Médias.
Salif Sow, koppar yooyu mu tudd moo manqué ñëpp, rawatina Barthélémy bi nga xam te ne jamono gii Mooy jëm encaissé.
Laay Mbay. Laay Mbay.
Maa la wax lii.
Te fête Noël yaa ngi ñëw.
Maa la ko non, dana baax, dana baax. Xëy na danañ joxe koppar yi balaa boobu.
Waaw, Yàlla baax.
Jàppal ni GFC googu ñoom nag ci Ligue 2 bi la ñuy daal di évoluer ni ki kon bokk dimanche 16h30 danañu football seen digg ak ñii di waa Port ci stade Ngalandou Diouf, Rufisque lay daal doon. Ligue 1 bi tam danañ ko daal di door seen troisième journée ni ki ëllëg stade Djibril Diagne. Foofu nag diggante Génération Foot lay daal doon ak ñii di waa Ñaari Tali. Stade Lat Dior, Snaps dana fa tas ak ñii di waa Jaraaf. La ca des nag ci wàllu jongante danañ ko daal di yeggali ni ki kon bokk dimanche ci lu jëm ci wàllu Ligue 1 bi. Barthélémy, ñu daal di wax ci leneen.
Tirage au sort bu qualification Afrobasket ñeel góor ñi ci atum 2021, Kigali mooy daloo xew-xew bi ajjuma.
Waaw, maanaam tey jii lañ koy daal di kon bokk amal. Jàppale ni googu le tournoi sax am na ay coppite yu bëri nga xam te indi nañ ko, ndax chaque 2 ans lañ ko daan amal, waaye léegi dañ ko daal di yóbbu chaque 4 ans. Rax ci dolli yeneen i mbir yi nga xam ne daal dañ ko dëxëñ ci biir. Ñu ànd seeg Soda Thiam mu daal di ñu ko faram-fàcceel.
Gannaaw Afrobasket ñeel góor ñi atum 2017, FIBA nag fi mu nekk nii day organiser googule jongante 4 at yu nekk. Léegi nag nekkatul par 2 at. Rax ci dolli ak procédure gu yees lañ ci indi. Fi mu nekk nii nag juróom-ñaari zone ñooy daal di amal benn tournoi préqualificatif, ñu xaaj leen ci juróomi groupe. Weeru janvier atum 2020 lay tàmbali. Juróomi équipe yi nag yi nga xamante ni ñoom ñoo gagné, ñoom ñooy daal di qualifié ci geneen étape bu processus de qualification bi. Ci ñaareelu phase bi, juróomi équipe yooyu nga xamante ni ñoom ñoo gagné ñooy ñëw daal di fekk si 15 équipe yi nga xamante ni ñoo bokkoon ci Afrobasket 2017, mu di Angola, Cameroun, République centrafricaine, Côte d'Ivoire, République démocratique bu Congo, Égypte, Guinée, Mali, Maroc, Mozambique, Nigéria, Rwanda, Tunisie, Ouganda ak Sénégal. Mu di 20 équipe yoo xamante ne dañ leen di tas ci juróomi groupe yoo xamante ne bu ci nekk ñeenti équipe lay def. Ci noonee nag, ci groupe bu nekk équipe yi daañu amal ñaari tournoi yoo xamante ne ci ñetti fenêtre internationale lañ koy daal di amal. Ñetti groupe yi sax daañu amal seeni jongante yu njëkk 17 jàpp 15 ci weeru février atum 2020. Yeneen ñaari groupe yi nag ñoom amal seeni jongante 13 ci weeru novembre jàpp 1 fan ci weeru décembre atum 2020 ba tey. Gannaaw gi nag juróomi groupe yooyee yëpp dañuy daal di dem ci fenêtre bi nga xamante ni moom moo mujj, ñu koy amal 15 jàpp 23 ci weeru février atum 2021. Ci noonee nag ñetti équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy jiitu ci groupe bu nekk ñoom ñooy daal di qualifié ci phase finale FIBA Afrobasket 2021 bi nga xamante ni ca Rwanda lañ koy amalee.
Kon bokk Soda Thiam, fi lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram, Barthélémy.
Jaajëf.